بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal Imaam Sall, seen daara ju mag ji ñuy wax daara Habsa, ñu gën koo xam ci daara Malick, moo leen di yëgal conférence bu mag bu mu war a amal la 11 juillet ak Moustapha Sall mi nga xam ne moo jiite daara ji. Adama Loum, trésorier, ñi ngi ko koy yëgal. Serigne Ibrahima Mbaye, président parent d'élèves, Serif Sarr, porte-parole daara ji, ñoo leen di yëgal conférence bu mag bu ñu war a amal la 11 juillet, ñu gën koo xam ci daara Absa, ñu gën koo xam ci daara Malick. Nee naa ko nag bis baa ngi noonu. Bis bi nag ñi ngi ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah. Di ko yëgal Serigne Mor Si Baye Dame ak waa këram gépp nag, ñi ngi leen ko yëgal. Képp ku bokk ci njabootuk Serigne Bay Si Baye Dame, ñi ngi la ko yëgal. Di ko yëgal njabootuk Serigne Ahmadou Si rahmatullah, di ko yëgal Serigne Moustapha Diop ak njabootam gépp, di ko yëgal monsieur le maire Badouli, ñi ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal honorable député Femme de Sall, ñi ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal Serif Mouhamadul Ngebaan ci Tayba Ngebaan yi, di ko yëgal Serigne Ibrahima Gueye ca Mbir Kila, di ko yëgal Paate Ndiaye ca Bamba Càlleen, di ko yëgal Serigne Sako Sall Koungheul, Oustaz Pape Diop Koungheul, di ko yëgal waa Daara Ruqu Kokki Jurbel ci njiital Serigne Cheikh, di ko yëgal Serigne Dame Wilane, di ko yëgal Serigne Ousmane Touré, di ko yëgal waa Medina Taxaru, di ko yëgal waa Dimis, di ko yëgal waa Kokutu, di ko yëgal mboolem jullit. Képp koo xam ne gis nga communiqué bi rek, jàppal ne mooy sa
أنت شمس